Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki groupe WhatsApp soppee Seydina Assane Salam, noo ngi leen di fàttali naafile tuub bàkkaar bi bàyyi ko ci Seydina Alhassane Salam. Mu daan ko soññi jullit ñi ngir ñu koy def tuub dellu ci Yàlla. Naafile gi ñu ngi koy def samedi ci ngoon ba sëddi dimanche. Samedi ci ngoon boo jullee timis balaa ngaa julli gee, diggante boobu ci nga koy def. Naafile gi 6 rakkan lay doon, rakkan bu ci nekk Faatiya ak juróom-ñaari Lixlaas. Ñett sëlmal lay doon, da ngay julli ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal, kon muy 6 rakka. Rakka bu ci nekk Faatiha nga ciy def benn yoon ak juróom-ñaari Lixlaas, muy xul wala axat ba saar ba jeex, bu ci nekk juróom-ñaari yoon. Boo paree nga toftal ci astaghfirullah 100 yoon wala lu ko ëpp, nga ñaan Yàlla suñu borom jéggal la. Nee na képp koo xam def nga ko, na nga am yaqin ak yaakaar gu mat sëkk ci ne suñu borom jéggal na la. Waaye daana tamit tuub benn la, li ko def na la naqari, na nga koy rëcc foo toll te nga fas yéene du dellu ba mukk. Daana teg it ne boo ko defatee suñu borom dana la teg daan yi gën a métti yi mu la tegoon. Naafil gaa ngi bàyyee ko ci Seydina Alhassane Salam, ki doon jottali kàddu yi seen mbokk Adama Salaam. Ñaanal suñu Assane Salam suñu moom yokk ay leeram, taas ñu barkeem. Wasalaam.